Waaw, salaamaaleykum, 100% Ali Macky moom ngeen dem noonu. Maa ngi leen nuyu di leen ziar yéen ñëpp. Waaw, ku amul la fa gën am la fa sa suñ pont baa ngi nii. Gis nga ndox mi de. Ah waaw, lii de moom dal na mu xel moom, ndax dana waral ku bëgg a tukki da nga tukki, ku bëgg a faju ji da nga faju ji, ku bëgg a dem feneen tamit da nga doxee say soxla. Ndax lii buñ ko defatoon tey ji, yaakaar naa ni dina am neneen nu mu demee, ndax lii na ak sant la. Ndax ku gis lii xam ni wax dëgg Yàlla, ah macha Allah, amaal nañ daal si luñ téyewaale. Nii ñii ñëpp dañoo war a voyage nag. Instant bi gis nga tey jii bu fi li lekkutoon dina ñaaw trop. Moo tax doomu aadama daal fépp foo mëntu kaa nekk da ngaa war a gëm sa bopp rek. Jàppal ni daal lépp lum na daal sa waay bul ni daal mënuma ko, dal jéem rek ba kerek suñ borom bi di la jox loo kawee sa njort. Ndax yoon bi tey bu fi amutoon, ah dina am neneen nu mu demee. Ni boo xoolee lee ñi njëkk doon def pont bant baa ngi ne benn di moom si li ma dégg am na ñu ne am na oto bu fa jaar démb, am benn bant boo xam ne moom bàyyi oto bi jàll rek lay bant bee rës moom. Ndax pont bant moom umpale wuñ ne bant yu tooy moom bu xasee ba yenu poids, rawatina lee xam ne ay ton la moom, daanaka leneen lu si tegee rek day fudd, te bu fuddoo rek day sànneeku wàcc place am. Kon daal ñoo ngi siyaar ñëpp te di leen wax ne leen yoonu Taïba yi nii liggéey mucc ay baa ngi nii. Wax dëgg Yàlla góorgóorlu nañ. Lii nag moo tolloog suñu doole ak suñu man-man. Tey sant ñëpp nag, tey gërëm ñëpp, di ñaanal Yàlla daal képp koo xam ne jaar na si yoon bi, Yàlla na suñu borom bi yokkal tawfiix ak taysiir. Mbooleem koo xam ne sa ñaq mu ngi si nag moom, Yàlla na la suñu borom bi may kartan ak fan ak wér ak xéwal gu saawan te baawan si bàkki yeneen bi. Mais na metti.